والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S moo ñëwaat ak yéen ci jongante bi mu baaxoo amal at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan. Ren di ñeenteel bi édition. Ku ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tolloo xët ci alxuraan, bind sa tur, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko ci butigu C3S bi la gën a jege ci Sénégal, wala fépp foo xam ne rabita bi wala fédération bi ëmb jàngalekatu alxuraan yi ci Sénégal am na fa. Dépôt candidature yi di mbind mi dina door 1 fan ci weeru janvier 2021, war a jeex 31 ci weeru janvier 2021. Li bees ci jongante ren bi nag mooy concours zonal bi ñuy amal, jagleel ko région yi di Matam, Tambacounda, Ziguinchor, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, ngir gën a suqali mbind mi ci gox yooyu le. Ñett ñi jiitu ci concours national bi dinañu am neexal yu am solo yu ñu leen jagleel. Premier bi dina am 6 millions, deuxième bi 5 millions 500, troisième bi 5 millions. Kuréel bi saytu concours bi mu ngi fàttali candidat yépp ne ku ci nekk benn dépôt la war a def ak foo ko mën di defee ci biir réew mi. Kayit wi ngay déposé it yaa ko war a bindal sa bopp. Ku ci bëgg yeneen i leeral, wooteel 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yu tedd yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen ndokkeel, di leen balu àq, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu nangul ñu suñuy jaamu Yàlla yépp, jéggal ñu suñuy bàkkaar, di ko ñaan mu sàmm ñu, sàmmal ñu suñuy kilifa, di ko ñaan subhaanahu wa taala suñu kilifa gi di Cheikh Muhammadul Muntaqa mu yàggal ko fi lool, yokk ak wéram ba mu àggale lépp loo xam ne yéeneem la ci liggéeyal lislaam, liggéeyal ko sëriñ bi. Dañuy del siwaat rek tey ci tomb boo xam ne tomb fàttali la, ndax ku ne xam na ne fan yi yépp ñi ngi dégg ni nga xam ne ni la mbas mi yokkoo ci àdduna bi, waaye ñu di ko dégg ci réew mi. Mu doon loo xam ne nag sëriñ bi ci boppam moo fàttali taalibe yi, fàttali jullit yi, fàttaliwaat réew mi ci taxawaay bi nga xam ne moom la ci digle woon ca njëlbéen ga, te ñépp gis ni mu ci taxawe woon ak jëf yim ci jëf, ci ñaan ak ci dimbule ak ci digle, ba suñu boroom defoon ci tawfiq mu wàññiku lool. Waaye mu mel ne nit ñi nag dañoo fàtte ndénkaane yi ak ndigal yi, mu mel ne dañoo waccandikuwaat. Moo tax sëriñ bi fàttaliwaat, ñu gisal ko suñ bopp, dégg ko ci làmmiñam, mu jaarale ko ci ki nga xam ne mooy jotli ay kàddoom. Waaye mu soññee bu baax ci ñu fagaruwaat, gën a jëlaat matukaay yi nga xam ne moom la digle woon ñu jël ko, mooy ñu sàmmoonteeg lépp loo xam ne day tax mbas mi du gën a law, du gën a tasaaroo. Moo tax nu nit ci kàddu yooyu rekk lañuy delsiwaat di fàttaliwaat li nga xam ne moo war a doon suñu taxawaay bu ndigal jógee ci suñu kilifa. Te ndigal yooyu nga xam ne moom lañu suñu kilifa gi digal mooy ndigal yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mooy li ñu suñu boroom subhaanahu wa taala moom it digal. Mu doon loo xam ne ci la suñu njariñul tey nekk, suñu njariñul ëllëg nekk ci. Donte ñu bare bari sax Taamuwuñ wax ci mbirum mbas mi ndax yu baree bari yoo xam ne jort nañ ne laxasu na ci, waaye dafa am jullit moom ab taxawaayam mooy déglu li ko boroomam digal, déglu li ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam digal, waaye bu dee taalibe mu déglu li nga xam ne moom la ko ay kilifaam di digal, ci lépp delluwaat ci balluwaay bu njëkk ba rek muy ndigali suñu boroom. Kon moo tax lii di mbas dañuy fàttali rek ne lislaam moom da cee am ab taxawaay akum njàngale mu leer moo xam ne jàngale na ko ci. Njàngale moomee rek lañuy fàttali ci ay tomb. Tomb yooyu mooy rek la jiitu ci bu mbas amee jullit war koo taxawe mooy dëgëral pas-pasam, mooy di fàttaliku saa bu nekk ne dara munta xew ci àdduna ci loo xam ne jaarul ci dogalub suñ borom subhaanahu wa taala, ndax moom kat ci loxoom la lépp nekk. Fa subhaanallazi bi yadihi malakuutu kulli shay'in wa ilayhi turjaun. Te moom mooy ki nga xam ne yudabbirul amra min as-samaai ila al ard, moom it mooy alaa lahul xalqu wal amr. Kon suñu boroom mooy wàcce jàngoro, mooy wàcce la koy saafara. Pas-pas boobu ab jullit waru koo wayefal, waru koo sàggane, waxtu wu nekk war na ko bàyyi ci xelam. Te pas-pas boobu it sëriñ bi fàttali nañu ko ba tàyyi, ñu delluwaat ci suñu boroom di ko tuubal, di ko ñaan. Li ci topp mooy lislaam it xamal nañu ne ci loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu ko xamal ne mbas léeg-léeg mooy Yàlla di ko fésal dina ko waral, mooy Yàlla di ko fésal. Xam nañ ne jamono ji ñu toll àdduna bi moom ak mooy Yàlla tasaaru na fi lool. Yemul ci tasaaroo sax, waaye dafa bari ñoo xam ne dañ koy dëgëral, di ko dooleel, di ci def lu ñu man ngir mooy Yàlla googu di tasaaroo. Loolu ñu ngi koy dégg saa bu nekk, di ko gis, di ci teg suñ bët. Ñoo xam ne dañoo bëgg a yoonal mooy Yàlla, bëgg ñëpp ànd ceeg ñoom, mu jaral leen lu nekk. Te loolu yépp nag jamono jum xewe, yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon nañu ne bu boobaa mbas mën na faa feeñ. Lam tazharil faaxishatu fi qawmin qat xatta yuclinuu biha illa fasha fihim attaacuunu wal awjaacu allati lam takun madat fi aslaafihim alladina madaw. Yonent bi moo wax ne ñaawteef ay moy Yàlla bu feeñee ci aw nit ba ñu fésal ko, faw nee na danañ gis ay jàngoro yoo xam ne ak i metit ak i mbas yoo xam ne ña leen jiitu woon xamuñu ko woon. Kon loolu it li jullit war a bàyyi xel la. Kenn ku nekk xoolaat boppam, seetaat boppam, xoolaat taxawaayam, jéema moytu lépp loo xam ne mooy Yàlla la, waaye bañ a jàppale, bañ a dëgëral, bañ a fésal loo xam ne it neexul suñu borom subhaanahu wa taala. Kon ginnaaw nit buñ gëmee suñu borom xam ne lépp ci loxoom la, te suñu borom it xamal nañu ne dañoo sàkk ngir ñu jaamu ko, mu am ay dig yum ñu rëddal ñu war koo bañ a jéggi ci suñu dund. Saa bu ñu ko jéggee rek danañ gis ne jalgati googee, danañ gis jeexit yi ci loolu moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Waaye ginnaaw pas-pas boobu nga xam ne jullit moom la war a jiital, la ca topp it mooy li ko suñ boroom digal ci sabablu. Ci sabablu moom dafa bokk ci li nga xam ne màndargam jullit piir la, ndax gëm Yàlla faw day ànd ak def li la Yàlla digal, mooy lenn lu nekk nga cay sabablu te bàyyee la cay juddoo suñu boroom subhaanahu wa taala, bàyyee jeexiital xam ne suñu boroom a koy def. Waaye jullit li ko war mooy sabablu. Moo tax gis nañ alquran di ñu digal saa bu nekk ñuy moytu lépp loo xam ne lor mën na caa juddoo ak anamu lor gum mën a doon, ñu koy moytu bañ caa sóobu ca di ko tey. Te loola mooy fegu rek. Suñu boroom subhaanahu wa taala nee nañu bu leen dugg ci loo xam ne seen bakkan mën na caa des, bu leen ci dugg. Wala taqtulu anfusakum Inna Allaha kaana bikum rahima. Bu leen rey seen bopp, waaye it wala tulqu bi aydikum ila tahlukati. Loola kon liñ cay déggee mooy suñu borom bëgg na jullit bi lépp loo xam ne lor mën na ko caa fekk mu def lu man ngir moytu ko, mu def lu man ngir moytu ko. Loole it lañu yonente bi alayhi salaatu wasalaam digal. Nee na boo gisee sax koo xam ne dafa yor jàngoro ju metti juy wàlle, kooke lu mel ne ràmm, lu mel ne ngaana wala yaasu billah, nee na nanga ko daw, nanga ko daw. Ni nga xam ne boo gisoon gaynde xam ne mën na laa fàdd, da nga def lu la cay muusal, lu lay musal ca gaynde ga da nga ca def. Bu dee daw la, bu dee làqutu la, bu dee yéeg ci garab la, lu mu mën a doon mooy da nga fexe ba seeni bët moom dootu ñeentati. Loolee nag nee na lu nu mel noonu bu fekkee ne dafa am koo xam ne dafa am jàngoro yi juzaam wala yaasu billah, te booba dafa am jàngoro yoo xam ne xelum doomu aadama àggagutoon ci gis loo xam ne moo koy faj, nga xam ne kum dal rek daanaka fa muy mujj du neex a saafara. Moo tax mu waxoon ne firra minal majzumi kama tafirru minal asadi. Loolu it yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ko ci saa boo demee ba mbas am fu mu tasaaroo, yow ma fa nekk bu ko fa tuxale di ko yóbbu feneen, bu fa bul génn ngir nga di ko yóbbu feneen, waaye boo ko fa déggee it ca nekkoo fa, bu fa dugg, ndax loolu lépp day dellu ci wala tulqu bi aydikum ila tahlukati ja. Yonent bi wax nañu iza sami'tum bi taauni bi ardin fala tadxuluha wa ida waqaa bi ardin wa antum biha fala taxruju minha. Loole lañ cay déggee mooy lépp luy matukaay rek nit ki war na koo jël fexe ba du tuxal jàngoro, waaw, ba du tuxal jàngoro. Bépp jumtukaay, bépp anam goo xam ne àdduna bi xam-xam yegg na fa ci luy tax yow doo tuxal jàngoro di ko tasaare, loolee war nga koo jëfandikoo. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne bu leen jaxase ki nga xam ne dafa yor ak jur, jur ga am jàngoro, buñ ko jaxaseeg jur gi nga xam ne dafa amul benn jàngoro ngir wàllante. Lépp rek dañ ciy dégge moytu ab luy tax jàngoro law, luy tax jàngoro tasaaroo. Kon jullit bi dafa war a fexe ba du lor, waaye fexe ba du lor keneen. Loolu la alayhi salaatu wassalaam doon wax ne laa darara wala diraara. Kon nañ moytu lorante, nañ moytu def loo xam ne dañuy lor. Ñu bari nag dañuy jàpp ne su fekkee ne ñoom fi ñu toll ci kàttan ak ci ak wér ak ci ay at tax na ñu mën a mucc ci jàngoro ji, waaye dañuy fàtte ne mën nañ koo tuxal ci keneen koo xam ne moom mën naa am day mag lool, wala mu am ay wérit yoo xam ne yu taqook moom la, yoo xam ne bu ko jàngoro duggee mën na koo lor. Kon bu boobaa nit ki wërta xalaat boppam rek, waaye war ngaa xalaat keneen. Ni nga xam ne nag ni lañ war a fegoo, muy prévention ak moytu lii nga xam ne mooy mbas, li ñu ci lislaam jàngal moom it ñaari xeet la, ñaari anam lañuy moytoo mbas. Anam gu njëkk gi mooy ñi nga xam ne seen xam-xam ci loola la màcc, nañ wax ne noonu lañ war a def, nga topp ndigal yooyee. Te loolu sëriñ bi fàttali gi ñu ko doon fàttali fan yi rek waxaale na ci loolu, ci nekkat fasalu ahla zikri, ahlu zikri buñ ko waxee domaine bu nekk mooy ña nga xam ne ñoo ca spécialisé wu, domaine ba nga ñoom ñoo ca am xam-xam, ca ñoom la ñuy dellu ca mbir yooyee. Kon nag li nga xam ne dañ koo digle ci ay anam ak i doxaliin yuy tax a mucc, loolee topp ko anamu fegu la. Te loolu dafa doon loo xam ne lislaam ci boppam moo ko njëkk a digle. Damay wax ne jullit bi bu ñu ko digalee dara Te fekk loolee diinam digal ko ko, moom ak jaamu Yàlla lay doon ci moom, ndax bu boobaa mi ngi def ndigali lislaam, mi ngi def ndigali yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mi ngi def ndigali ay kilifaam. Te bu ñu xoolee lépp loo xam ne ma digle nañ ko, dafa doon loo xam ne jullit bi dafa waroon a taqoog moom. Daw jàngoro ji rek warutoon a tax mu di ko def, waaye lu mu waroon a dëkkoo la, ndax diineem daf ko ko digal. Bu ñu seetloo li ñuy digle ci wàllu set, di setal say loxo, loola lislaam dañu ko njëkk a digal, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne nit ki saa bu yeewoo ci ay nelaw, buy jàpp, balaa dugal loxoom ca ndab la muy jàppe, na ko raxas, ndax xamul fu loxoom fanaan. Loole mooy sa loxo lor mën na caa nekk joo xam ne xamoo fu mu la toppee. Kon bala ngaa def dara loo xam ne mën naa tuxal lor ja, na nga raxas say loxo ba noppi. Kon raxas say loxo ba mu set ngir moytu tuxal lor wala jëme ko ci sa bopp, loolee day lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam digle woon, waxoon ne: iza stayqaza ahadukum min manaamihi fala yughmis yadayhi fi wudu'ihi xatta yaxsilaha salaasa fa innahu la yadri ayna baatat yaduhu, ndax moom du xam fan la loxoom fanaan. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañoo wax sax ne di laab, te buñ nee laab nag, laabu àtte ak laabug yaram, mooy laabug xadas ak laabug xabas, ñaar yooyu yëpp dugg na ci laab, mooy laabug biir ak laabug biti. Te yonent bi moo ñu waxoon ne gëm Yàlla buñ ko xaajoon ñaari xaaj, genn gi ak laab la, mooy at tuhuuru chatrul iman. Kon loolu mën naa nekk laabu biir, mën naa nekk laabu biti. Ñaareel bi nga xam ne dañ koy digle lool te mooy moytu tuxal jàngoro ci barab jëme ko ci beneen barab. Te loolu buñ ko waxee ci jamono ji ñu toll, tekkeetul génn ca barab ba, waaye mi ngi tekki booy génn ca barab ba it am na lum laaj nga def loola. Loolu yépp kon ci la bokk. Ca loola ay ndigal la yoo xam ne ñi nga xam ne ñoo yëngutu ci wàllum paj ñi ngi koy digle. Boo jógee fi barab boo xam ne am na ko, dem fi beneen barab, bala ngaa jaxasoo nga seet sa bopp ba xam ne yow mii tuxaloo ko. Ca loola mooy li yonent bi wax rek ne: ida sami'tum bihi bi ardin fala tuqdimu alayhi wa ida waqaa bi ardin wa antum biha fala taxruju firaaran minhu. Yeneen yi nga xam ne tey dañuy wax ne nit ki war naa fexe ba lay jóge ci biiram bañ a yegg ci keneen, ndax bu fekkee mu yor jàngoro mu man ko ko wàll. Loolee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay teggin yi mu jàngale la bokkoon, nga xam ne danga ko war a jàppee ne teggin la yu la sa diine jàngal. Ndax alayhi salaatu wasalaam lim ñu digal bokk na ca booy tissooli nga bañ koo def anam goo xam ne lay génn ci sa gémmiñ day tasaaroo mën a dugg ci keneen, bu fekkee yow nga yore jàngoro, jàngoro ja wàll kooka. Mu ne: ida atasa ahadukum falyada kaffayhi ala wajhihi walyaxfid sawtahu. Bu kenn ci yéen tissoolee, nee na na jël ay loxoom teg ko ci xar kanamam, na suufeel kàddoom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu mu ko diglee, wax nañ ne noona la ko daan doxale. Nettali nañ ne bu daan tissooli day jël loxoom teg ko ci gémmiñam, wala mu jël catu yéreem teg ko ci gémmiñam ba noppi suufeel kàddoom. Kaana ida atasa wadaa yadahu aw thawbahu ala fiihi wa xafada biha sawta. Kon loolu liñ lay digal ne la nga jëfandikoo masque ngir li ngay tissooli bañ a génn wala nga bañ a jël loola ci keneen, loolu day mel ne sàmmonteeg moom yaa ngi sàmmonteeg lu la sa diine Digal ba noppi la. Kon buñ tolloo ci jamono jii, sëriñ bi fàttali li nga xam ne moom lañu war a def ngir duñu tasaare jàngoro ji, ngir duñu dal, ngir moytu ko. Loolu jëfe ndigalul Yàlla la, jëfe ndigalul yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jëfe ndigalul sëriñ bi la. Ca loolu ku ko def, bu sa yéene sellee, loola rek ak jaamu Yàlla la ci yow. Loola ndax jaamu Yàlla moom la ngay def te Yàlla tax, te muy dëpp te mu dëppoo ndigal, loola waxtu wu nekk bu ca nit ka yéenee, loola day daal di nekk ak jaamu Yàlla ci moom. Li nga xam ne it lu ñuy moytoo jàngoro ji la, luñ koy fegoo la, mooy daw la koy sabab. Te mooy bokk na ci, waxoon na ne bokk, waxoon nañ ci ginnaaw léegi ne bokk na ci liy sabab mbas tasaaroo mooy ay mooy Yàlla, ay ñaawteef. Kon moytu ko, ku koy moytu yaa ngi moytu liy sabab kon mbas. Kon day mel ne loolu ci anami fegu gi nga xam ne jullit moom waru koo sàggane, ndax mbir mi bët yiñ koy xool dafa bari. Am na ñoo xam ne bëti scientifique kese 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 rek lañ koy xool, waaye duñ ko xool bëtub diine, te bëtub diine mënta ñàkk, ndax mbir mu nekk wàll yépp da cay jaxasoo, rawatina nag loo xam ne suñ borom subhanahu wa taala ci làmmiñu yonent bi moo ñu wax ne lii day sabab jàngoro. Kon loola ku ne war na koo moytu ci sa wàllu diine, ci sa wàllu pas-pas. Te ay mooy ñaawteef dafay waral ay jàngoro yoo xam ne ak i metit yoo xam ne du doo ñañu jiitu woon sax xamuñu ko woon. Waaye bu ñuy moytu it ñu boole ca li nga xam ne mooy ngànnaayul ab jullit, te mooy di ñaan, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala, di jéggulu suñu borom subhanahu wa taala. Ndax waxtu wu nekk suñu borom day wan, dañuy wan suñu néew doole, wa xuliqal insaanu daifa, suñu ñàkk doole waxtu wu nekk suñu borom danañu ko wan. Tey àdduna bi ñépp tax xam nañ ne suñu boroom wan nañu ne nit ci boppam dafa am limite, dafa am limite. Suñu boroom moo koy mottali, moo ko joxum xel, moo ko jox jumtukaay, moo ko jox lépp. Waaye waxtu wu nekk mu wan ko ne ko am na foo yem, ngir mu gën a def góorgóorlu, gën a sabablu, gën a gëstu, gën a jàng. Loola tax mooy tax dund gi li mu digle ci dundal suuf ak lépp di jëm kanam. Loola mooy limite yi suñu borom di tegal doomu aadama ngir mu di ko jañ, ngir muy gën a yokk ak góorgóorloom, yokk ak gëstoom. Loolee kon mën na ne jàngoro yi da ciy bokk. Kon nag lañuy suñu borom wax ne nañ ko def, buñ ko defee danañ ci mën a mucc, loola nañ ca góorgóorlu. La nga xam ne wax na ne da koy sababit, nañ ko góorgóorlu, nañ ci góorgóorlu ca moytu ko. Waaye lii di ñaan nag moom mooy ngànnaayu jullit boo xam ne yonent bi ci boppam sax bari na ay ahadis yoo xam ne day wax ay ñaan yoo xam ne boo ko defee da nga mucc. Waaw, ñaan yoo xam ne boo ko defee da nga mucc. Te bokk na ca xadis bi nga xam ne Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu moo ko nettali, wax ne maa dégg ci yonent bi mu ne ku xëy wax bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi lsamaai wa huwa alsamiu alalim, ku xëy wax ko ñetti yoon, nee na balaa du la bett mukk. Waaw, balaa du la bett mukk di la lor. Bu ko waxee bu xëyee bëccëg bi yépp, balaa du ko ci bett ba fi ba muy gont. Kon loolee ñaan la goo xam ne ci gànnaay yi la bokk ak yeneen. Bi mbas mi doog a tàmbali, dégg nañ xaside yi nga xam ne sëriñ bi digle woon na ñu di ko sabablu, di ko jàng. Yooyu yépp ñu bañ koo fàtte, ñu delluwaat jëfe ndigal Yàlla yi, jëfe ndigal yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ndax loolee rek lañu sëriñ bi di fàttali. Sëriñ bi ku ne xam na ne suñu mucc rek la bëgg, mucc rek la ñu yéene, jàmm rek la yéene réew mi, moom la yéene àdduna bépp. Kon lépp lu mu fàttali rek suñu njariñ la, ndax nun waruñoo déglu ñeneen, waruñoo xool yeneen théorie, ñay wax yeneen théorie, loolu lépp ñun suñu yoon waru caa nekk. Li suñu yoon war a nekk mooy suñu kilifa digal nañu, nañu jëfe ndigal loolee, bañ caa dugal leneen, ndax ab Taalibe loola mooy màndargaam, wa tarku li'tiraadi mutlaqan. Kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ bëggoon a fàttali, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, di ko ñaan mu sàmm réew mi, sàmm àdduna bi, jële fi mbas mi, jële fi lépp loo xam ne lor lor la. Waaye di ko ñaan suñu kilifa gi mu yàggal ko fi, yokk ak wéram, aar ko ba li nga xam ne moom la yéene ci lu baax, moom la yéenee liggéeyal lislaam, liggéeyal ko sëriñ bi, liggéeyal ko àdduna bépp, Yàlla kàttanal ko ba mu yeggale ko lu yàgg yàgg nu ànd kook moom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الحمد لله الذي وسعنا برحمته الشاملة وبلغنا بمنه الأزمنة المباركة الفاضلة، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد عبده الأمي الأمين ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، فيا عباد الله، توبوا إلى الله قبل أن تموتوا، وبادروا إلى بالأعمال الصالحة قبل أن تشغلوا، وصلوا الذي بينكم وبين ربكم تسعدوا، وأكثروا من الصدقة ترزقوا، وأمروا بالمعروف وتحصبوا، وانهوا عن المنكر تنصروا. وإن من علامات العقل التجافي عن دار الغرور، والإنابة إلى دار الخلود، والتزود لسكن القبور، والتأهب ليوم النشور. ولا تفرطوا في جنب الله، فقد علمكم كتابه ونهج لكم سبيله، يعلم الذين صدقوا ويعلم الكاذبين. فأحسنوا كما أحسن الله إليكم، وعادوا أعداءه، وجاهدوا في الله حق جهاده، هو اجتباكم وسماكم المسلمين. الحمد لله الذي أشرق أنوار اليقين في قلوب من شاء من العباد، ونشهد أن لا إله إلا الله الكريم الجواد، ونشهد أن سيدنا محمد رسوله الذي بنوره أضاءت الأغوار والأنجاد. أما بعد، فيا أيها الناس، إن آيات كتاب الله وأحاديث رسوله صلى الله عليه وسلم لا تزال تدلنا على أن الخير كله في الانقطاع إلى الله والإعراض عن كل ما سواه، والمسارعة إلى ما ينال به رضاه. ومن أفضل ذلك الصلاة، فإن أقرب ما يكون العبد من ربه وهو الساجد. من أجل ذلك تتابع المتقون الغدو والرواح إلى المساجد، فحافظوا رحمكم الله على هذه الخيرات، وعضوا عليها بالنواجذ قبل الفوات. فتحلى لكل خير بصيرتنا وبصيرتكم، وطهر من كل شر سريرتنا وسريرتكم. آمين. يغفر الله لنا ولكم سائر المسلمين.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S moo ñëwaat ak yéen ci jongante bi mu baaxoo amal at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan, ren di ñeenteel bi édition. Ku ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tolloo xët ci alxuraan, bind sa tur, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko ci butigu C3S bi la gën a jege ci Sénégal, wala fépp foo xam ne rabita bi wala fédération bi ëmb jàngalekatu alxuraan yi ci Sénégal am na fa. Dépôt candidature yi di mbind mi dina door benn fan ci weeru janvier 2021, war a jeex 31 ci weeru janvier 2021. Li bees ci jongante ren bi nag mooy concours zonal bi ñuy amal Jagleel ko région yi di Matam, Tambacounda, Ziguinchor, Kolda, Sédhiou ak Kédougou ngir gën a suqali mbind mi ci gox yooyu le. Ñett ñi jiitu ci concours national bi dinañu am neexal yu am solo yu ñu leen jagleel. Premier bi dina am 6 millions, deuxième bi 5 millions 500, troisième bi 5 millions. Kuréel bi saytu concours bi mu ngi fàttali candidat yépp ne ku ci nekk benn dépôt la war a def ak foo ko mën di defee ci biir réew mi. Kayit wi ngay déposé it yaa ko war a bindal sa bopp. Ku ci bëgg yeneen i leeral, wooteel 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.